Ba wis la ko ndax indi naa la doom nekk si diggante dund ak dee te.
Dégg ngeen Bella, parce que waa ji daf koy defaral di wax, mu ne ko yow loo ma defaral rek defal naa ko li ëpp, parce que andil naa la doom nekk ci diggante dund ak dee. Bella moo ko wax de. Kon Habib yónniwul gayen bi, parce que Bella moo ubbi gémmiñam ne indil naa la doom. Ana déglu leen, s'il vous plaît, déglu leen, déglu leen de, waaw, déglu leen.
J'insiste, damay insister parce que yow soo nekkee di wax li nga ma defal, yow man lan laa war a def? Yow bu dee danga ma defal bay taxaw di ma ko rappeler ak di ma ko wax à chaque fois, ba nga koy def jubluwoo ci lu baax. Yow boo ma defalee, xamal ne fay naa la ko ba wiis la ko ndax indi naa la doom nekk si diggante dund ak dee te gisuma la, te ba nga ma biiralee dangaa daw say responsabilité ne du yow, ne du yow. Yow j'ai trop de choses lu ma la ëmbal yow sama biir xol, te bu ma la nee baal naa la ko rek waxuma dëgg, damay fen. Baaluma la ko, poursuivre naa la ko yow ba sa dund ak sa dee. Xam ko tey. Yow lu ma nekkee souffrir, bu ma nekkee guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, yow su ma nekkatul ci sama vie bopp, yow la, yaa ma ko yóbbee.
Dégg ngeen Bella kan la yónnee audio yi? Du Habib, Zo la ko yónnee, mooy kii ne moo jur doom bi. Te Bella avoué na que yow dama la jural doom, que coono bi nga ma amee nii yépp yaa ma ko teg. Kon avoué na que Zo mooy papa xale bi. Zo moom nee na dawul, moom assumé na mooy papa xale bi, bëgg na jot doomam, moom dawul. Ñu déglu ba léegi.
J'insiste, damay insister parce que yow soo nekkee di wax li nga ma defal, yow man lan laa war a def? Yow bu dee danga ma defal bay taxaw di ma ko rappeler ak di ma ko wax à chaque fois, ba nga koy def jubluwoo ci lu baax. Yow boo ma defalee, xamal ne fay naa la ko ba wiis la ko ndax indi naa la doom nekk si diggante dund ak dee te gisuma la, te ba nga ma biiralee dangaa daw say responsabilité ne du yow, ne du yow. Yow j'ai trop de choses lu ma la ëmbal yow sama biir xol, te bu ma la nee baal naa la ko rek waxuma dëgg, damay fen. Baaluma la ko, poursuivre naa la ko yow ba sa dund ak sa dee. Xam ko tey. Yow lu ma nekkee souffrir, bu ma nekkee guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, yow su ma nekkatul ci sama vie bopp, yow la, yaa ma ko yóbbee. Yow da nga am dara loo ma wax.
Donc mu ngi noonu, fii waxul ak Habib, Zo la waxal, parce que Zo moo ma yónnee audio yi. Zo di ngeen ko déglu, on écoute.
Gis nga man saaga ma la ndey, bu dee da nga dégg tamit ma saaga la ndey, loolu tant pis. Gis nga yow li nga ma defal, boo ma ko defalee man defal naa la double et j'ai même pas essayé de parler Jo. Yaa ngi may dégg?
Yéen a ngi dégg, parce que gis naa am na commentaire na bind waxul Zo. Yaa ngi dégg fi mu ne la Zo. Kon arrêté leen di weddi wala ñu bloqué leen ngeen dem. Yéen a ngi dégg mu ngi tudd fii turu Zo, leer na, mu ngi naan defal naa lu ko ëpp Zo. Kon arrêté leen ngeen teew ngeen déglu. Oh, écoutez, ah, déglul.
Gis nga man saaga ma la ndey, bu dee da nga dégg tamit ma saaga la ndey, loolu tant pis. Gis nga yow li nga ma defal, boo ma ko defalee man defal naa la double et j'ai même pas essayé de parler Jo. Yaa ngi may dégg? Sa wax jooju dama la defal, dama la lii, dama la laa, ba nga koy def lu baax nga ci jublu, nga def ko sax ne patt. Bu dee da nga koy def di ci wax di ci waxaat, nga noppi Jo. Yaa ngi dégg li nga ma teg a gën a métti fuuf, ba nga ma biiralee da nga dem nday sa yoon, da nga dem sa yoon ne du.
Leer na, bi nga ma biiralee te Zo ngeen dégg, kon Zo moo biiral. Leer na, Zo moo tax mu ñëw audio yi, Zo moo ma ko yónnee. Zo moo ne doom bi doomam la, du nangu keneen di nekk papaay doom bi, doom bi doomam la, parce que xeex na seeg papam, xeex na seeg yaayam. Di ngeen déglu Zo, on écoute, ñu dégluwaat.
Gis nga man saaga ma la ndey, bu dee da nga dégg tamit ma saaga la ndey, loolu tant pis. Gis nga yow li nga ma defal, boo ma ko defalee man defal naa la double et j'ai même pas essayé de parler Jo. Yaa ngi may dégg? Sa wax jooju dama la defal, dama la lii, dama la laa, ba nga koy def lu baax nga ci jublu, nga def ko sax ne patt. Bu dee da nga koy def di ci wax di ci waxaat, nga noppi Jo. Yaa ngi dégg li nga ma teg a gën a métti fuuf, ba nga ma biiralee da nga dem nday sa yoon, da nga dem sa yoon ne du yow. Ma nekk di galère dans la galère di suuf.
Bi nga ma biiralee, kon moom moo avoué ne Zo moo ma biiral, parce que magum jëmm la tamit, dañuy àtte dëgg rek. Parce que bu ngeen gisee ma def lii keroog, dañ fi andi Habib, ñu déglu lu xale bu jigéen bi wax, ñu ne Habib. Kon bu ñu amee lu mel nii duñ ko noppi waale tamit de, parce que ñun ko ñu xam rien que la vérité, dëgg. Parce que ñu bëri dinañ naan way audio yi waruñu koon teg. Déedéet, dañ fi teg Habib. Habib dafa am njaboot, am doom. Xale bu jigéen bi moo ñëw saam fi Habib. Sénégalais yi daal di ñëw ne Habib li nga def ñaaw na, mais xale bu jigéen bi ñëw ne Zo yaa ma biiral.
Donc munoo ne Zo yaa ma biiral, di dellu tamit ne Habib yaa ma biiral. Peut-être kon moo tax Habib ne day def test ADN, parce que Habib xam naa ni ñàkkul ne moom ñam na si, moom ñam na si, mais signifie pas moom moom doom bi. Xëy na ba muy ñam, Habib xam na ni xale bi dafa ëmb. On écoute, waaw, ñu déglu.
Li nga mérito, yow yaa ko liggéey. Gis nga àdduna, li nga leble, loolu lañ lay fay. Gis nga, man saaga ma la ndey. Bu dee da nga dégg tamit ma saaga la ndey, loolu tant pis. Gis nga, yow li nga ma defal, boo ma ko defalee, man defal naa la double et j'ai même pas essayé de parler. Jo, yaa ngi may dégg? Sa wax jooju, dama la defal, dama la lii, dama la laa, ba nga koy def lu baax nga ci jublu, nga def ko sax ni patt. Bu dee da nga koy def di ci wax, di ci waxaat, nga noppi. Jo, yaa ngi dégg? Li nga ma teg a gën a métti fuuf. Ba nga ma biiralee, da nga dem nday sa yoon, da nga dem sa yoon ne du yow. Ma nekk di galère dans la galère di suuf. Soo leen li nga mérito, yow yaa ko liggéey. Gis nga àdduna, li nga leble, loolu lañ lay fay. Man nag defoo ma dara, man tu m'as rien fait. Le restant si sama déggante ak yow, nañ sekk jàmm rek. Bu ñu sekk xasante, bu ñu sekk wax bu ban, bu ñu sekk wax bu ñaaw, nañ sekk jàmm, ndax li ñu boole moo ñu boole. Bu loolu jeexee rek, jeex na. Comme bàyyi nag, bàyyi.
Dégg ngeen, dafa am lu ñu sekk, lu ñu sekk moo nu boole. Comme bàyyi nga nag, bàyyi nga. Lan la ñu sekk? Mooy doom bu ñu sekk. Yéen a ngi koy dégg, non? Yéen a ngi koy dégg. Moom moo ko wax, mu ne comme bàyyante nañu, mais na rafet, parce que dafa am lu nu sekk. Lan la nu sekk? Mooy doom bi nu sekk, parce que bàyyi nga. Moo ko waxal boppam, du sama wax. Moo ko waxal boppam ne dañoo sekk doom. Déglul.
Soo leen li nga mérito, yow yaa ko liggéey. Gis nga àdduna, li nga leble, loolu lañ lay fay. Man nag defoo ma dara, man tu m'as rien fait. Le restant si sama déggante ak yow, nañ sekk jàmm rek. Bu ñu sekk xasante, bu ñu sekk wax bu ban, bu ñu sekk wax bu ñaaw, nañ sekk jàmm, ndax li ñu boole moo ñu boole. Bu loolu jeexee rek, jeex na. Comme bàyyi nag, bàyyi. Sama waaw Jo, man nag ak cadre bëggante maa ak yow laa bëgg nga dindi ko, nga teg ko nee si suuf, parce que sekkatuma ak yow ay bëggante. Doom moo ñu boole, nañ yem ci.
Leer na. Zo, sekkatuma ak yow bëggante, doom moo ñu boole, moo ko wax fii. Écoutez, s'il vous plaît, écoutez, moo ko avoué boppam. Déglu leen.
Waaw Jo, man nag ak cadre bëggante maa ak yow laa bëgg nga dindi ko, nga teg ko nee si suuf, parce que sekkatuma ak yow ay bëggante. Doom moo ñu boole, nañ yem ci li ñu boole muy doom. Jàmm nag moom dañ ko dund man ak yow ba mu sëkk, mais maag yow, ah, du léegi de.
Dégg ngeen, nee na nañu sekk jàmm.
Loolu yow Jo yaa ko def, Jo nag ak.
Mbëggeel amatul, mais sekk nañu doom. Xale bu jigéen bee ko wax, du Zo moo ko wax. Moom moo avoué, moo wax ni que may leen ma, moom moo wax ni que merci, moom moo wax ni que doom la nu sekk. Comme doom la nu sekk, kon Zo mooy papaay xale bi, kon na jox Zo doomam. Zo moom nee na dawul ses responsabilités. Ñu déglu ba léegi, après dinaa ñëw si ay parole Zo, ngeen déglu Zo lu mu wax.
Waaw Jo, man nag ak cadre bëggante maa ak yow laa bëgg nga dindi ko, nga teg ko nee si suuf, parce que sekkatuma ak yow ay bëggante. Doom moo ñu boole, nañ yem ci li ñu boole muy doom. Jàmm nag moom dañ ko dund man ak yow ba mu sëkk, mais maag yow, ah, du léegi de.
Ñu déglu, ñu déglu.
Loolu yow yaa ko def, Jo. Loolu yow yaa ko def. Yow li la concerné, loolu ngay lijjanti, mais sama diggante ak le gars, loolu sa yoon nekk si. Loolu man la concerné, man ak le gars la concerné, parce que man ak le gars yàgg nañ, du tey. Man ak le gars boobu sax xaw ma la yow. Ak le gars yàgg nañ, mag le gars depuis 2019. Kooku maa moom du tey. Maag Idi du tey, yàgg na. Kooku kon diggante boobu man la ak moom. Yow ça te concerne pas. Yow man maa la.
Moom ak Idi lay wax, keneen la fokk bokkul ak Habib. Léegi Zo daf ma yónnee photo xale bi. Xale bi bëgguma ko wone, mais photo yi bëgguma wone photo xale bi, mais baatu kii mooy wax fii, Bella mooy nax xale bi, yónnee ko ay 20 vidéo pour wan ne Zo, gis nga sa doom nu mu nduróog yow. On écoute vidéo yi, ñu ngi ni bëri na. Waaw.
Bëggu moo ne bébé bi. Ok, léegi ñu déglu ba léegi.
Voilà.
Ba xale bi di jooy sax, daf koy enregistré, yónnee ko Zo, ne ko sa doom beegi nii di jooy. Zo yónnee na ma loolu. Léegi ñu déglu Zo lu mu wax. On tapote, ñu ñëw si Zo. Après ma jël leen yéen ngeen wax si seen xalaat. Waaw, yéen après di ngeen ñëw wax si seen xalaat, mais on écoute la version de Zo parce que Zo aussi a parlé. Ñu déglu Zo.
Salaam grand bi, naka mu? Yaa ngi si jàmm? Bien. Coow li bëri na trop. Man maa ngi dégg wax bi fii am jàmm Bella bàyyi Bella, je suis au courant de tout, mais Bella man xale bi mu jur sama doom la. Tey jii nag boo gisee may réagir ci, dama newoon du ma ci wax parce que affaire réseaux sociaux moom c'est pas trop mon truc quoi, mais boo gisee may réagir ci, c'est juste que bëgguma ñàkk sama doom. Bella topp naa ko fii, andil ma xale bi ma déclaré ko, Bella di ma daw bientôt 6 mois, xale bi man musuma ko teg bët. Récemment lañu jubóo man ak moom. Waaw, ñu am may am nouvelle xale bi, ñuy déggante et tout. Waaw, mais Bella man beneen kanam laa gis ci moom. Waaw, soo gisee nag may réagir ci mooy li ma la wax rek, j'ai pas envie de perdre l'enfant, xale bi sama deret la. Nii nii nag su ma sañoon wax bi du sax jëm kaw, su ma sañoon da ngay en fait su ma sañoon nañ ñu topp Habib, pas pour mu déclarer xale bi, mais juste pour mu def test ADN ba ñu am lu ko leer. Mais topp mu bëgguma en fait Habib ñëw rek déclarer xale bi, non non, bëgguma loolu. Dama bëgg Habib bés bu ñëwee ñu topp ko ci test ADN ba pare, après bu ko neexee mu déclarer. Mais nii dama bëgg lu leer nañ. Kii nag ngeen nekk di déglu nii, boo ko déggoo sax nga xam ne ay lu muy wax jàppandoo. Live yëpp dégg naa ko. Bella du waxatu dëgg. Ba ci génnam këram nii, papa yow ngay génne yëpp, je suis au courant de tout. Mais Bella lu ma doon wax ak man li ma dégg si live, xam nga tey Yàlla moo ko weer, lépp lu ma doon fen dafa leer nañ instant yi nii. Voilà, merci.
Dindi leen li ngeen épinglé waay, Nii ñooy ruubee
nga bàyyi xel ci li ma la wax. ci feeñ quoi. Waaw, li ma lay yónnee nii dama bëgg nga teg ko ci suuf, nga teg ko ci suuf, nga déglu ñoom ñaar seen kii fi.
Dégg ngeen, kii mooy Zo, moo ne xale bi doomam la, topp na Bella ba sonn pour na ko andil doomam, Bella bañ. Moom nee na bu Habib dem di jël ay carte d'identité di tuddee xale bi di wut extrait, na defi test. Bu defee test dina recul, comme ça moom mu mën a jël doomam. Moom ragalul moom Zo. Waaw, ñu déglu Zo ba léegi.
Dama la woon ñaan rek, dama bëgg ngeen fexe ba Habib ba moom bés bu ko yoon tegee loxo, je sais pas, xaw ma lan mooy protocole bi, mais avant muy déclarer xale bi na def test ADN ba pare. Man boobaa xam naa ni Bella dina am lu ko metti. Jublu ma ci loolu nag, ma bañ a ñàkk sama doom, man laa ci jublu. Waaw, menacé naa ko nag, nee naa ko gis nga bés bu Habib, bés bu ñu defee test ADN te Habib fekk Habib jurul xale bi, di nga am problème. Boobaa di nga am boo ko waxi jee.
Dégg ngeen Zo lu mu wax leer na, mooy bés bu ngeen demee def test ADN, ADN bi dina leeral Habib jurul, moom moo jur. Moom nee na reculul, moom lu mu bëgg mooy mu jot doomam. Donc Bella neel Zo, comme nee nga xale bi yaa ko jur, jëlal say responsabilité, jëlal xale bi, andi sa carte d'identité, ñu wutal xale bi kii juddu, nga jox ko xale bi. Moom nee na dawul. Kon fu ne nii Bella yaa bëgg sonal sa bopp, yaa bëgg sonal sa yaay, parce que kii ñëw tëdd ak yow munoon na daw, mais moom nee na dawul. Zo bi ku sincère la. Zo bi ute naa góor yi bëri, parce que coow li mënoon na kur moom mu tefesu, parce que jiinoo ko ko, moom mënoon na off, mais moom daf ko leer leer Yàlla deretam la, te xamul doom bi ëllëg lu mu nar a dooni. Kon Zo ku sincère la. Donc Bella, tu as le numéro de Zo, tu l'as appelé tout à l'heure. Neel Zo, comme dem nga si Kali, nee na doom bi sa doom la, assumé nga couche meew na ñëw andil sa carte d'identité, xale bi xam ne yaay papam. De temps en temps bu ko bëggee seet mu seet si ko, bu lay takki ëllëg mu takk la, bu la takkul c'est son problème, mais na xale bi am pap, parce que Habib du ko nangu. Boo gisee Habib ne la test ADN, parce que Habib am na fu mu ko wéer, parce que Habib nee na gelam bu mu doon génnal yow da nga ñëw suuf. Peut-être Habib ba muy tëdd ak yow xam na ni da nga ëmb, mais malgré mu ñëw tëdd ak yow, moo tax Habib recule. Boo gisee mu jënd xar ñëw tudd, parce que dañ ko ne Habib faw nga def, moom it mu bañoon recul, moo tax mu def. Mais ba mu defee ba pare, lu tax andul carte d'identité pour am extrait? Parce que xamoon na si. Donc ñu déglu Zo.
Grand Bella dafa mën a fen.
Bella dafa mën a fen. Lu ne defal naa ko ko. Lu fi nekk sax naan la defal naa ko lii, defal naa ko laa. Bella kër suñu kër ma fat lekk ma jox mu lekk, sang yére lu ne def defal naa ko Bella, malgré que du sama jabar, du sama dara. Man doom ji man Bella su fekkoon dama ko bañ a takk sax ñu mën a wax. Bella, j'avais des projets avec elle. Bella néew ma ko damay reconnaître doom ji kese de, andil ma sama doom ma déclaré ko, ma ko loolu gis dama nekkoon man dama lay dimbali te Yàlla rek a tax, parce que maa même bul dara am na fu ñu jaar. Bella lu ne wax naa ko pour mën a dalal xelam. Mais Bella, elle est sournoise. Man Bella man en fait dalay wax waaw fii nii, fekk am na leen lu muy jënd si suuf, mën a fen. Lépp lu papa ji wax si Bella dëgg la, Bella dafa mën a fen.
Donc Bella, yaa bëgg tooñ sa bopp, bëgg tooñ sa yaay, bëgg tooñ sénégalais yi. Kii nee na il assume, nee na bëgg na la takk boo bëggee, mais boo bëggul moom doomam moom jox ko ko mu andi carte d'identité ñu extrait. Sa yaay mu ngi déglu lii, dina xam ne Bella yaa am tort, parce que góor bu taxaw ne kii sama doom la, góor boobu bañul, parce que moom xam ne lu tax mu ne doomam nga, te dafa am ay preuve, parce que Bella këru kooku góor ki la dëkkoon. Donc reculer nga dem waxtaan ak kii, ngeen delloo seen mbëggeel. Boo ko nabatul loolu seen problème la, mais xale bi na am extrait mu nekk ci turu Zo mooy papaam, nga bàyyi Habib tout tranquille, parce que Habib xam naa da nga ko bëggoon wékk, parce que xam nga ni Habib c'est un fils de doomu milliardaire, nga ne xaar nga kolobosi kolobosa wala ji fii jaafaa jëf ca Habib. Baaxul, baaxul, baaxul de. Joxal Zo doomam ñu déglu.
Photo xale yaa ngi noonu, photo xale yaa ngi noonu ak yeneen ak yeneen, am na yeneen ak yeneen photo.
Exactement, photo xale yaa ngi noonu. Fan la Zo jëlee photo xale bi? Bella moo ko ko yónnee. Mooy vidéo yi ma leen doon wax léegi-léegi, bëgguma ko wone. Bella yaa jël photo xale bi yónnee ko ko Zo. Lu tax nga yónnee ko ko? Bu doon du papam, lu tax nga ko koy envoyé? Arrêtel, wàññil sa gàllaaj ñu jam la. Waxal ak Zo. Moo tax ma bëggoon Zo ñëw si live bi, nga ñëw si live bi, ñu trouver solution, Zo reconnaître doomam, parce que Zo moom bañul, problème bi si yow la nekk. Donc recule.
Photo xale yaa ngi noonu, photo xale yaa ngi noonu ak yeneen ak yeneen, am na yeneen ak yeneen photo, mais xam nga du lépp laa lay mën a won quoi. Am na yoo xamante ne maa ngi moom ñooy nekk. Bella dafa mën a fen grand, dafa mën a fen billaay. Moo tax live bi dama toog xam li ma xam rek, c'est que du ma nitu réseaux sociaux, mais su ma neexoon damay dugg wax ci lu may wax, mais non, non, man du ma nit bu am te damay wax xam nga wala di si en fait mënoon naa ci wax sax nit yaakaar ni toroxal ko laa si jublu, wala moom mu gis ni toroxal ko laa si jublu, war ko du loolu. Man su ma si jubloo leen mooy récupérer sama doom. Bella presque bientôt 6 mois xale bi judd na, mun ma fexe ba teg ko bët, may daw. Bella xale bi judd na, ma ne ko foo nekk, ma ne mu ngi parcelle. Dem naa ba parcelle di ko wër, def naa weeru Yàlla jël sama moto di wër Bella biir parcelle, mënu ma xam fa la nekk. Xam nga rek tuxkatu xeer, tuxkatu drogue, may xalaat lu nekk. Bella nekk de mu ngi doon boot sama doom dem di jënti drogue am, loolu yëpp mu ngi doon toog sama nopp. Def naa un mois di ko wër biir parcelle, mënu ma ko gis. Affaire def defoon na ba def ma benn non bul comprendre sax grand billaay sonn naa trop.
Kii bu ngeen dégg muy wax, kii bañul. Nee na ba mu déggee Bella am na doom, mu ngi parcelle, motoom la yor di wër fu Bella nekk pour bëgg gis doomam. Kii mënoon na si bañ a fekk. Kii bëgg na doomam. Nee na grand dama sonn. Waa li yéen nañu wax te dëgg nag, kii lu ko jaral muy dem di sonn bu xamoon ne doom bi du doomam? Bu xamoon ne doom bi du doomam, lu tax mu si rey boppam? Mais moom il est sérieux. Donc Bella, recule. Sa yaay mu ngi seetaan, na wax ak yow, nga defaraat sa vie, nga jël doom bi nga jox ko papam. Bul jël beneen papa bëgg ne koo koy papa xale bi. Bul xañ xale bi papa. Bul ñu yab, bul ñu yaba. Habib moom munul si yow dara, parce que Habib daan na la yóbbu ca hôtel bi di tëdd ak yow. Donc am na raison boo ko nee Habib la, parce que laal na si. Habib moom mënalu la dara, parce que gis naa ko may message ne Habib mbaa du perte plainte Bella. Déedéet, parce que Habib xam na Bella, Bella daan na tëdd ak Habib, munu ko porte plainte, munu ko porte plainte parce que laalante nañ. Comme laalante nañ nag, munu ko porte plainte. On continue.
Waaw, mooy li ma la wax rek, Habib Ngom, man dama ñëw fekk Bella amoon benn ex bu tudd Habib. Moo tax ba mu toogee même pas, on s'est connu en moins même pas 3 mois, xam nga, 4 mois, 5 mois, mu ne ma dafa biir. Ma ne ko mais attends yow, comment ça se fait? Mu ne ma waa dafa biir, mu ñëw jiñ ma amul biir. Ma ne ko d'accord. Fekk boobu man amoon naa yërmande ci moom ba di ko defal lu nekk. Man nag ma jàpp sama.
Dégg nga fii Waa ji nee na ba Bella ëmbee, Bella dafa ñëw ne ko: "Yow Zo, yaa ma biiral." Déglu leen fii, Bella ba mu ëmbee dafa ne: "Zo, yaa ma biiral." Déglu leen fii, déglu leen.
Waaw, mooy li ma la wax rek, Habib Ngom, man dama ñëw fekk Bella amoon benn ex bu tudd Habib. Moo tax ba mu toogee, même pas, on s'est connu en moins, même pas 3 mois, xam nga, 4 mois, 5 mois, mu ne ma dafa biir. Ma ne ko: "Mais attends, yow, comment ça se fait?" Mu ne ma waa dafa biir, mu ñëw jiñ ma amul biir. Ma ne ko d'accord. Fekk boobu man amoon naa yërmande ci moom ba di ko defal lu ne. Man nag ma jàpp sama xel ni kii dafa bëgg a dóor sama main, dafa bëgg a jouer sama yërmande ma am ci moom, parce que boobu maa doon dégg ay copinam naan ma kii ko biiral du yow, Habib moo ko biiral. Xam nga, parce que Habib la nekkaloon, dafa am benn copain bu tudd Habib. Loolu toog sama nopp. Léegi ba ma waxee loolu, ba ma yëgee loolu, ma ne ko: "Mais yow, attends, tu veux te jouer de moi quoi? Da nga bëgg a fooyee yërmande ma am si yow, li ma lay defal moo tax nga bëgg dox sama kaw naan maa la biiral, kon du ma ko nangu." Mais gis nga tey jii nii bu soloon dàllam ñëw ba sama biir kër ne maa ko biiral, man du ma nit buy def responsabilité. Gis nga nu muy toppee Habib nii si réseaux sociaux yi naan ay yaa ma biiral, su ko defoon noonu ba ñëw sama kër, nga yaakaar ni man dinaa daw responsabilité boobu? Mais après, au fur et à mesure ñuy dem, xale bi juddu, mu ne mooy woo naa ma jo xale bi yow lay nirool, affaire yooyu. Xam nga sama yaram di, xam nga sama xel tey ci quoi. Pour te dire, ba xale bi sax ba may na ba may jàpp sama xel ni man Habib moo ko biiral, teewul ma bàyyi Bella. Bella 9 mois yëpp ñoo ko nekk sama biir kër laa ko fatoon. 9 mois yëpp ñoo ko nekk, lekk, naan, sang, fu muy tëdd sax dama ko doon lijjanti Bella, boo bëggee dégg dëgg. Malgré que defoon naa sama xel ni du man maa ko biiral, mais boobu Yàlla defoon na, waaw, cofeel nekk sama diggante ak moom ba pare, ma am yërmande si moom, parce que bés dafa toog ne ma: "Yow, même bu dul dara, yaa ngi gis papa, yaa ngi gis yaay." Jour sama yaram daw, jour boobu laa jàpp Bella ba tey ji may wax ak yow, mënuma ko bàyyi. Lu ne def naa ko, lu ne, lu ne def naa ko pour moom, je te jure. Mais Bella moo gorewul, Bella moo doon nit boo xamante ne elle n'en vaut pas la peine en fait. Suñu waa kër bàyyi nañ ma ndax Bella, sama papa jote nañ ndax Bella, sama yaay génne na ma kër gi ndax Bella, sama yaay bett na ma mag Bella ay 4 heures du matin si biir kër gi, boobu mu ngi ëmb, ne ma carrément.
Dégg ngeen, nee na fii yaayam bi ko jur bett na ko 4 heures du matin mook Bella. Boobu Bella mu ngi ëmb. Mère bi ne ko yóbbu Bella ci biti. Waaw, Bella boobu mu ngi ëmb. Lu mu doon dem di tëdd ak Zo ci benn kër? Zo ko wax, écoutez attentivement.
Suñu waa kër bàyyi nañ ma ndax Bella, sama papa jote nañ ndax Bella, sama yaay génne na ma kër gi ndax Bella, sama yaay bett na ma mag Bella ay 4 heures du matin si biir kër gi, boobu mu ngi ëmb, ne ma carrément kii bu génnee, bu génnul kër gi, yéen ñaar ngeen ànd génn. Ma ne ko kii bu génnee fan la jëm ak ëmb bii nii? Mu ne bu nekkoon jigéen bu baax du tere nag yow ba heure bii. Boobu rus naa wax sama yaay ni kii dañ ko génnee kër gi. Man ak moom génn kër gi ay 4 heures du matin, ma toog moom ba bët set, mu lijjanti ko fu mu ceene ba mu toog. Après mu ñëw rek suñu waa kër, affaire yooyu noonu. Xam nga ba nii may wax ak yow, suñu waa kër nii ñu ngi may topp ne ma naa bàyyi xale bu jigéen bi. Man ma ne déet, du ma bàyyi, parce que xas naa ba jàpp, Yàlla am na mu def sama diggante ak moom ba pare, doom juddu na ci. Affaire de Habib nii, ba mu nekkee Gambie, woo na ma téléphone ne ma boobu maa yëg naa ni Habib jóge na voyage, ñëw na Sénégal. Xam nga affaire bi toog sama nopp, moom si jëm boobu moo ñëw avoué ma ne ma Habib tëddee na ko. Ma mere ko ci, mere ko, mere ko, mais affaire dafa metti woon, parce que waaw, bien vrai que man dama defoon sama xel ni Habib moo ko biiral, mais mere woon naa ko ci parce que man ak moom, il n'était plus question de Habib Ngom quoi, il était question de man ak moom, relation man ak moom la woon, amuloon droit tëdd ak Habib. Affaire bu metti na. Xam nga mu ngi koy avoué, nee na Habib tëddee na ko si en pleine grossesse. Yooyu yëpp yëg naa ko boobu mu ma fekk Gambie. Grand, kii lu ma ko defalul dama ko fàtte. Billaay wallaay, lu ne sacrifié naa ko nag kii. Samay xarit bàyyi nañ ma, suñu waa kër bàyyi nañ ma. Nit di ma doon romb si mbedd bi sax dañ ma daan wax kii du jigéen bu baax kii, malgré que ñu ngi nekkoon man ak moom, dafa doon trompé di den. Xam nga rek affaire de drogue, milieu drogue moo demee noonu. Milieu drogue demoon na sax xoolal ba di nekk ak yeneen góor, mais teewul man ma jàpp rek li ma jàpp, bañ a bàyyi. Billaay wallaay. Waaw, c'est ça en fait. Man fekkoon na ma daw sama responsable, ñu mën a wax, mais moo xam nga la may jiiñee, dama daw sama responsable. Yaa ngi koy dégg si vocal bi, neen ba ma ko ëmbalee dama daw. Moom loolu def si xelam ne damaa daw. Nit mënoo ñëw wax si benn waxtaan nii rek nga ne ma waa maa la biiral, or que man ak yow avant man ak yow amoon na keneen. Ay wax tokk sama nopp, man aussi ma ñëw ma ne la biiralu ma la. En fait defu ci fulla quoi, man defu ci fulla.
Bu ci defoon fula, man du ma nit buy daw sama responsabilité. Bëgg bëgg jël sama responsabilité weesuwul. Bella ba mu amee doom, ba mu egg see Dakar, xam nga la la wax, dama daw. Période muy am doom, maa ngi voyagé woon, dem naa fi Louga, mu jugee Louga, dem naa fi Gambie du moins, mu jugee Gambie dem Louga. Loolu yëpp si biir 6 mois yi. Mooy temps boobu moom muy nekk ak xale bi, je sais pas comment ça s'est passé et tout, mais teewul ñu ngi doon déggante, ñu ngi doon déggante toujours, prenez ses nouvelles chaque jour, malgré que dama doon fen. Mais daal su ma doon fen sax damay xam. Balaa dama doon wax ne muy këram, fekk nekkul këram, ñu ci xulloo ci loolu. Balaa dama ko xam ni sama loxo dafa mën a fen. Gis nga ñooñu noonu, ñooñu bëgg ko jàppale noonu ay affaire de Saly. Balaa ku ko bëgg a jàppale, xam nga lu muy def? Ku ko bëgg a jàppale dëgg-dëgg, xam nga laa koy digal? Na ko delloo ay mbokkam, na ko delloo ay mbokkam ba man keneen ki ko bëgg, nit ku ko bëgg ñëw fekk ko foofu, ñëw taxu ko. Mais balaa bés boo ko yóbbee Saly, maa ngi jégalu de, mais yaa ngi koy poussé si cagatu. Lu grave laa lay expliquer. Bella, pour te dire que man maa ngi nekk ak moom, Bella ma nekk ak moom, man di ko jàppale rek, Yàlla rek a tax. Bella dama doon ñëw fu mu doon jëndee drogue, ma ñëw di ko laajte, ñu ma Bella nekk fi, ànd na ak góor. Xam nga foofu xale jigéen dañ fa doon cagatu. Xale jigéen fu mu nekkoon dañ ko doon def, dañ fa doon cagatu. Xam nga mbiru drogue dafa grave. Waa ji proxénète la woon, doon jaay drogue, proxénète la woon. Xam naa ko, man xam naa lépp, parce que jot naa nekk ci biir kër gi, foofu laa xamante ak Bella, xamante ak moom foofu, dimbali ko te Yàlla tax. Dama ko bëggoon dimbali te Yàlla tax, dimbali ko te Yàlla rek a tax. Daa lay wax nii de, jublu ma ci lenn ba nattu man fekk ma ci. Waaye tey sant Yàlla, maa ngi nii, maa ngi liggéey. Su ma nee bay liggéey sax, sama doom tax, parce que sama doom am na lu bëri lu mu changé si man. Mais Bella, pour te dire, dafa mën a fena, mën a fenam. Moo tax man Bella lépp lu ma doon wax rek, su ma demee ba wax dëgg bi rek, moom day xam, dafa indil coow. Xam nga rek, nit bu ñu lay wax dëgg da ngay mer. Man leen laa wax, ku ko bëgg a dimbali dëgg-dëgg, mais du ko éloigner ay parents quoi, ay mbokkam la koy delloo. Bella man laa ko sama message baa ngi fi, wax naa ko fi, ay waxu utal ma chambre, mais man li may liggéey nii pour yéen la. Bella man yéen laay tiitaroo, même pas yow sax, mais sama doom bi nii, man bañ naa ba ne ko yow noo mënti mel garaawul, man xas naa ba bëgg la rek te Yàlla tax, loolu am na garaawul. Ba ci problème bii nii, affaire de live yi nii, wax nañ ci man ak moom, ma ne ko ma yow nii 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 lan lii di nga def lan moo fi jar, andiwu ma xuloo, andiwu ma dara, parce que xam naa tempérament am, andiwu ma xuloo ba question dama ko ragal. Te balaa su ma waxee lépp lu ma def nii, man ma dëgg dëgg ci bal bi rek di def te Yàlla tax, non da nga naan ma déedéet. Gis nga ba ma koy wax ni Habib moo la biiral, xam nga lu ma wax? Yow da ngay déglu wax mbedd bi, moo tax ma wax la sama wax, gëmuloo ma. Pare na ci wax bi, close na wax boobu noonu, close na ko. Te bu ci defoon fula ne ma carrément yaa ma biiral, sol ay dàllam ñëw ba sama kër, xam nga xam na sama kër, sama kër la doon fanaan, mais loolu defu ci dara. Bella am na leneen lu mu jiital. Grand Bella, elle est sournoise, dafa sournoise, mu wax la loolu. Am na leen lu mu si jublu, xaw ma xaalis la, xaw ma alal la, xaw ma lan la. Gis nga muy topp nit boo xamante ne xoolal 50 000 la yónnee ba nga amee doom. Grand maa ngi sant Yàlla, ñëw ma kenn, ñëw ma kenn. Mooy chaque jour moo ko ay Habib Ngom tuxkatu, man dugul sax nekk naan ay kooku tuxkatu drogue la am déet. Mais gis nga ku muy topp nii di daw si ginnaaw, lijjantiwu ko, calculé wu ko sax. Comme su ko lijjanti woon ba muy ëmb fii dina ko toppatoo, mais xale bu muy ëmb fii, balaa muy ëmb maa ko jël, maa ko doon toppatoo man, di ko solal, di ko jox muy lekk. Bu sonnee ba borom kër bu ko doon jaay drogue day jël sa ay dàq leen, dàq leen kër gi ñoom ñëpp, maa jël ma fat yére, sama yére seddaay, ma jël sama yére ma jox. Balaa sama chaîne ma al ko sama chaîne ba jar plus de 40 000, mu jël ko dem jaay ko, dem jëndee ko drogue. Loolu lépp ma dëgg ci bal bi ak yeneen ak yeneen. Balaa may nekk ak moom nekk de mu ngi cagatu si suuf, mais xam loolu, xam nga rek xol bu xasee bëgg rek jeex na. Billaay wallaay grand, man dama ne li nattu Yàlla la quoi, billaay nattu Yàlla la. Parce que may jàppale man sama Bella bàyyi naa fi jigéen boo xamante ne lu ne defoon naa def. Jigéen moom dafa doon toog nii, mu yónnee ay 50 000, muy gis nii, muy toog, may toog ne ko gis nga kii sama gel, lu la may defal. Bella fexe ba ma bàyyi, Bella fexe ba mu jaxase ma ak sama yaay ak ñeneen ak ñeneen. Mais tey dama yaakaar ne lii nattu la, lii Yàllaa mu ko teg. Man na dama jàpp ni moom instant bi àndatul ak xelam. Bella man dama jàpp ni xelam nekkul si moom quoi, parce que comme li nga waxee rek, ku dem ba di saaga baayam, affaire yooyu noonu. Bella tax na ma génn sama kër, Bella tax na ma fàq génn sama kër ak une semaine, maa ngi moom ñuy fanaan ci mbedd bi, parce que génne woon nañ suñu kër, jàppante na ak sama papa, affaire yooyu noonu.
Ndax Bella, xam nga rek dama ko juger parce que man aussi gënuma ko, mais damay jàpp ni kii àndutul ak xelam. Xam nga dafa doon dox guddi, man damay jàpp, damay yaakaar ni kii ay rab ñoo ko dugg, wala damay yaakaar ni ay rab ñoo ko dugg, wala dafa doon jékki saa rek xoolal di def yenn ay affaires yoo xamante ne grand su ma la ko waxee non rek ma ne déedéet kay, je te jure. Imagine ma lay fat sama kër nga may sàcc. Grand Bella dama ko doon fat, dama ko doon fat kër bu ñuy fi ñu daan nekk, muy mu fay sàcc matériel, ma xëy jàpp la main dans le sac, ma ne ko andil waat, andil, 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 andil li nga jël, rangé waat, tegaat ko, naan ko coow coow du ci dara, doo dégg coow. Dama ko yàgg jàpp la main dans le sac, mais du ma ci wax. Pour te dire, pour wax la rek Bella fu ma tolloon. Bella di ma def yeneen ak yeneen, du ma ci wax. Bella di ma fen, du ma ci wax. Grand, du ma la ne Bella dafa bonde, mais franchement man Bella dama ci sonnee, dama yaakaar ni ay waajuram sax sonnee wuñ si moom noonu. Su ma sañoon doo ko wax ni sax ay jour mu ngi fii delloo ko sa doom. Non, non, su ma sañoon xam nga lan mooy am. Su ma sañoon nii nii, xam nga lan moom lan ngay toppee Habib nii nii, mu def test ADN rek. Test ADN rek laa bëgg ñu def, loolu kese laa bëgg ñu def, parce que xam naa ni à ce moment elle va se retourner vers moi. Bu baax nag dinaa ko xaar, loolu kese laa bëggoon. Habib balaa moo déclaré quoi que ce soit mu def test ADN. Woo na ma léegi, dama nekk, dama doog a wàcc quoi, dama nekkoon si yoon, moo tax ma quitté wifi bi sax. Woo na ma léegi si yoon, ma ne ko su may gënaa la woo na ma di ma laaj lan nga wax Kali. Moo tax xam nga bu mu woon sax sama tudd ci feeñ.
Donc yaakaar naa ni déglu ngeen lu bari, déglu ngeen Bella ca audio ya muy naan Habib maa ak yow suñu mbëggeel jeex na, doom rek la nu sekk. Bella moom moo ko wax. Dégg ngeen it Habib Zo lu mu wax, nee na génn nañ ko seen kër ndax Bella. Bella nekk na en état de grossesse, ñu toog ci kër gi, seen yaay bett 4 heures du matin nag Bella génn kër gi, c'est compliqué. Donc nag je prends merci kii les internautes, vous allez nous parler ce que vous en pensez. Après mu ngi noonu, ñu déglu lan mooy seen xalaat. Lafina. Lafina, yow xaritu Bella nga par téléphone ak yooyu, lan nga bëggoon dolli si lii nga jot a dégg?
D'accord. Salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di balaa may commencer tamit, damay baalu kii, damay baalu Habib àq bu baax a baax a baax, parce que yoreel naa ko àq nag. Keroog amul lu ma ko yàkkul ci live bi. Tey bi ma yeewoo ci suba, ndeysaan, man dama doon ki nga xam ne man lépp luy nar a ñëw ci man rek sama àdduna, Yàlla daf ma koy wan. Lu bizarre Kali, avant may déggante ak yow. Tey bi ma yeewoo, sama yaram bi dafa diis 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 diis, mënuma bouger fi ma nekk. Ma naan xawma lan moo xew, mënuma jóg sax sangu, sama yaram bi diis. Ba ci ngoon bi nga ma envoyé li nga ma envoyé nii, li ma dégg nii, mu metti ma nag trop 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 trop. Mu ne mettiwul ma rek, damay fen. Dama jooy parce que dama ne ndeysaan, nit ku baax chaque jour yaay jooy, gor yaay sonn, gor mooy jaaxle, gor mooy am lu ko metti, ndax gor gor rek la mën a doon. Tey Bella mi xaw ma ko, musuma ko gis sama àdduna. Dama toog ñu nettali problème am rek, sama xol mu tooy ba lii fekk ma ci tey. Bella mu gàcceel ma, parce que man wax naa ko, ma ne ko man ragaluma échec sama àdduna, mais lu ma gën a ragal sama àdduna mooy défaite. Te Bella daf ma defetal tey, dafa defetal Kali. Te keroog bi nga defee live bi mu yeewoo, dama ko woo, moom woo ne ma yegsi naa, ma kontaan. Ma ne ko yegsi nga, ani sa yaay? Mu ne mi ngi nii. Mu paas ma yaayam, ma wax ak yaayam, baalu yaayam. Ma ne ko Bella, baalu nga sa yaay àq? Mu ne ma déedéet. Ma ne ko waxal sa yaay mu baal la àq, ma dégg ko. Mu ne ma waa yaay baal ma àq. Yaayam ne ko baal naa la àq. Ndeysaan, ma ne alhamdulilah. Ba tey dama yaakaaroon ne Yàlla mu ngi defar rek, Bella dina changer. Loolu passé, démb Bella envoyé ma benn capture ak tantam bi. Bi ma ko envoyé, Ci kaw maa ngi gis Bella bind « Tu n'as rien à dire ». Tante bi def ay reetaan, Bella bindal ko « bordel ». Mu envoyé ma ko. Bi ma ko envoyé, ma ne ko may attends, lii lan la? Mu ne ma moom moo ma njëkk a envoyé benn message ne ma xaw ma nangama nangam dorogee. Ma ne attends, looy wax nii? Tantam mi ngi may déglu, mi ngi ci live bi. Ma ne ko lii naka la mën a nekkee? Sa tante naka la la mën a yéegee ci kaw live Kali bi, mu wax tagg la, wax wax ñëwaat ci kii? Mais lii mënta nekk. Wala yow sa tante bi daf lay piéger? Bu nekkee daf lay piéger, jàpp na la. Loolu la wax, loolu laa ko wax. Bi mu envoyé capture bi, ñoom seen appel, moom ak Kaliphone ak tantam bi. Après ma gis numéro bi, ma ne ma attends, sama xel bi jaxasoo, ma ne xaaral ma woo tante bi. Bi ma woowee tante bi, tante bi mu waatal ma ne moom du moom, moom deful loolu. Ma ne ko même loolu bu amoon sax, yow li nga defal Bella yëpp, Bella warul la mën a bindal bordel ak lu mënte am. Ma ne ko Bella, soo ma tàggu woon danga koy bañ a tontu. Tante bi wax, après ma expliquer yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne ba tey dama ne ah, naa toog rek, parce que man sama àdduna lépp lu may def wala lu may nar a dund rek wa amul preuve rek, dama naan ah, man naa xaar. Ci laa xaar nii tey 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 ma yeewu, sama yaram bi diis. Kali ma envoyé waat ma lii nga xam ne bi ma ko dégloo dama ne c'est grave. Xamatuma sax lan lay wax, lan man xamatuma lan lay wax. Bella, su nekkoon Kali dafa teg ay vocal yi nga xam ne vocal yu Jo la, ma mën a wax. Mais dama dégg nga ne Jo, fii nga jur sama doom nga daw. Kon Bella, Jo kañ la nanguwaat ne doomam la? Parce que audio boobu dégg naa ko, da nga ne yow fii nga jur sama doom nga daw, nga ne du man. Kon kañ la Jo nanguwaat doomam? Ak lan moo tax nga tëb nga ne Jo jural naa la doom? Beneen bi tamit mooy Habib, lan moo tax bi nga xamee ne yow juróo xale bi nga nangu ko ngénte ba jox ko sa turu rakk? Man loolu rek mooy sama question. Beneen bi tamit, xale bu góor bi Jo, sa biir wax ci biir vocal yi maa ngi dégg nga ni Bella ak mën a fen. Kon c'est grave. Soo demee góor bu demee ba xam ne jigéen bii nii mu nekkal jigéenu fenkat la, yaakaar naa ne waroon nga mën a def benn recul bi nga xam ne même li ngeen seexi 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 doom, kon tey war nga mën a reculer. Kali nag, pour Jo moo jur doom bi wala juru ko, wala Habib moo ko jur wala keneen. Ci biir vocal tamit dégg naa Bella mi ngi wax ak moom, mu ne ko maak waa ji depuis 2018 la xaw ma 2019. Kooku ban waay la? Waay la aussi. Foofu sama question la.
Kooku keneen la.
Jo, yaa jur wala juróo?
Idi, y a un autre Idi.
Idi waa, Idi waa, d'accord.
Non, man moom doguma Man moom bu Doguma laa fi la.
la wax rek. yaa jur wala juróo?
Man moom damay sukkandiku si kàddu Bella, parce que audio bi ma dégg, Bella moo ko ne maak yow jeex na, doom la nu sekk. Moom lu tax mu ne ko doom la nu sekk? Bella tamit dégg nga ci biir wax ji mu ne ko yow loo mu mënti defaral, defaral naa lu ko ëpp, parce que fii nga ma biiral. Mais foofu aussi y a problème. Xam nga bu doon waa ji moo daw topp si ginnaaw Bella di ko ne maa la biiral, maa la biiral, maa la biiral, jigéen bi ne du dëgg, du yow. Peut-être tëddee nga ma, mais si diggante bi gis naa mbaax. Mais Bella si boppam ngeen dégg audio yi mu wax ni que fii nga ma biiral daw day lu ñu sekk mooy doom. Déetoay Bella moo jël photo doom yi yónnee ko waa ji di ko naan wutal ñu nekk, ainsi de suite. C'est compliqué.
C'est compliqué, waaw Kali, c'est compliqué. Man Jo, balaa ngay accepter xale bi, dama la ko ñaan rek, demal nga def test. Beneen bi tamit mooy Bella, li ma lay dénk rek, bi ma njëkkee wax ak yow dama la ko wax, Bella, si àdduna lépp loo mënti def si àdduna, tant que yaa ngi bañ a dëggu rek, da ngay xëy da ngay am li nga xam ne da lay métti.
Léegi
Lii fan nga koy waxee?
Da nga am retard, écoute, déglul. Zo yónnee na ma vidéo bii. Zo ngi nii, Bella ngi nii tëdd si wetam. Bella ngi nii, yaa ngi gis. Zo ngi nii, yaa ngi gis. Zo na batuwul de. Zo ngi nii, Bella ngi nii. Zo ngi jommi parce que fii Bella ngi mu ngi nekk en enceinte, mu ngi nii tëdd. Du gis nga Zo moom mu ngi xalaat. Kon y a problème. Zo, il a ses preuves.
Kali.
Kon nit mënul wax Zo xamul Bella, parce que Bella mu ngi nii tëdd wetu Zo. Zo jommi jaaxle parce que ñoom ñaar mu ngi nii. Zo fu mu ne nii dafa jommi.
Bella moom mu ngi nii di nelaw. Du gis ngeen lii, du montage, du dara, du tricage, vidéo la. Donc Zo ak Bella daan nu gisee.
Gis Na.
Bella tamit moo yónnee Zo ne ko sama doom, patati patata. C'est compliqué, c'est compliqué.
D'accord mami, pour ma gaawal ñuy wax, parce que dama am lu ma métti rek, billaay walaay. Bella, li ma lay dénk rek mooy lii, comme li ma la wax sànq téléphone, parce que avant ngay live daf ma woo ne ma lan moo tax nga ne gàcce naa la. Ma ne ko Bella, man awma lu may wax ak yow, comme Kali mu ngi live, bàyyi ma dem ma déglu Kali. Te Bella, man amatuma lu may wax ak moom. Dama ko doon wax àdduna lépp looy bu la ko dëggu mayu rek, leneen du la ko may. Tey lan ngay wax sa bopp? Lan ngay wax sa doom bi nga jur? Kan moo lay gëmati? Kan moo lay dimbalee? Xoolal sens bi nga amoon. Même Sacha démb woo na ma pour jógoon pour jàppale la, pour jógoon pour dimbale la. Man xawma la ci Aadama ak Awa, xawma nan nga mel. Sama xol bu rafet ma jógoon pour jàppale la. Et pourtant même Soda maa ngi koy baalu àq. Keroog nit ñëw na fi wax live bi yëpp ànd ak yow. Boo gisee ñëpp ñëpp di dal ci Soda, ñëpp di dal ci Soda. Kali bu live fee 2 fan sax ñëpp naan ani ani Bella, ani Bella, ani Bella. Yow tey lan ngay wax? Même sa yaay bi la jur tëdd foofu noonu, en tant que parent yaa ngi nekk ak sa doom 24 heures sur 24. Am na yi nga xam ne sa doom mu ngi koy dund, même yaay ji xamul dara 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 ci lii. Loo ko waxul du ko xam. Kon lan mooy sa problème? Comme li ma la wax Bella, lan nga def ba mérite lii? Kan nga tooñ? Tooñ nga sa bopp, tooñ nga ñi nga xam ne ñoo nekk ci live bi, tooñ nga ñi nga xam ne ñoo doon wax ci Habib, tooñ nga ñëpp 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 ñëpp. Yor nga sa bopp àq, yor nga sa bopp anta àq. Man mii yoral nga ma àq parce que tey jàng naa ci. Mais lu baax lu baax rek a koy fay. Mais boo jéemee bonal nit yi bëgg la baaxal, nga jéem a bonal. Ah, man du ma la juger, du ma juger Jo, du ma juger Habib. Mais lépp lu mënti am ci àdduna nag, tant que dëggu woo rek, dëggu du la ko may. Merci beaucoup.
Zo Daal na Batuul yónnee na ma photom ak photo xale bi, doom bi.
Kali.
Bëgguma wane doom bi parce que TikTok te mu andil ma benke ñenke. Mais Zo mu ngi may yónnee ne ma: "Kali, xoolal sama kanam ak kanamu xale bi." Bëgguma wane kanamu xale bi, mais Zo moom nëbbatul, mu ngi nii. Zo moom dafa assumé. Donc Bella moo war a recul parce que woo na sànq Zo. Bella am na numéro téléphone Zo, parce que sànq dafa woo Zo ne ko: "Lu tax nga woo Kalifam?" Lu tax Bella di woo Zo di ko naan: "Lu tax nga woo Kalifam?" Am na numéro Zo. Bu doon lii Zo wax amul, lu Bella di doy numéro Zo? Bella na recul, na jël doomam bii jox Zo. Zo daal di wuti carte bala extrait de naissance jox doomam. Buy nobante ak moom muy nobante, bu nobatul Zo di assurer couche ak meew. Yaayam wàcc ci coono, te yaayam bu déggee lii dina xam ne li yay dëgg, parce que xale bu góor bu ñëw taxaw ne maa jur sama doom, yow munoo taxaw ne juróo, parce que xale bu góor bi wax na lu ñu dund ñoom ñaar, tëdd nañu, sekk nañu ba pare. Bella envoyé na audio pour ne ko yow doom la nu sekk, doom. Mais Bella, lu tax mu ne ko doom la nu sekk? Bella moo ko xal boppam, moo ko ne yow doom la nu sekk. Y a problème. La baronne, ñëwal.
Xaaloo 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 Kali, nuyu naa la, nuyu ñi fi nekk ñëpp, nuyu askan wi. Xam nga Kali, dafa am loo xamante ne ni il faut nit ñi taxaw ñu dut ci baaraam, c'est-à-dire Jo du góor gu baax pour dire vrai. L'autre, comment il s'appelle, monsieur Ngom, muy Habib Ngom, du nit ku baax, parce que man j'ai parlé avec ki nga xamante ni moo di Bella tout à l'heure. Nee na ma, man dama ne ko waxal dëgg bi nga xamante ni loolu moo am. Nee na yow bi nga koy war fekk muy wax ak ñaataantaam mi nekk États-Unis, mais nee na moom bi muy génn xale bu góor bi ko naan moo jur doom ji, fekk na mu ëmb ba am un mois xaw ma 2 mois, te xamu woon dafa ëmb doomu Habib. Après ci la commencé ñëw di génn ak waay ji, ba par la suite la ko waay ji ni ko da ngaa ëmb, man xamul woon da ngaa ëmb, mu ni ko damaa ëmb, ku la ëmbal? Mu ni ko Habib. Wax na ma tamit, nee na ma carrément audio yi dañ koo dagg, audio yi dañ ko dagg. Dagg audio nag mën a nekk mooy maanaam nga yónnee ma audio, ma xool la ma ca neex, enregistré ko ci beneen téléphone ni lii ak lii la wax. Mais nee na ma audio yi dañ koo dagg. Man nag loolu wóoru ma, mais li wér te wóor mooy bu ñuy wër ñaar ñu bon ba bonaatoo ba bokk bon ànd ak bon di dem, jàppal Jo ak ki nga xamante ne nii moom mooy Habib. Ndax yow Jo munoon yow seen kër nga nekk, nga ne yow da ngaa fat jigéen, sa kër lay fanaan guddeeg bëccëg yéenay nekk. Munoo yor jigéen nga ne jigéen bi dorogé la te moom nga bëgg, moom ngay àndal, mais pourquoi pas nga dimbale ko ci dorogé bi mu nekk? Pourquoi pas nga dimbale ko ci caga ji nga ne moom la caga? Pourquoi pas nga dimbale ko ci sàcc gi nga ni moom lay sàcc? Il faut arrêter. Ñoom ñaar ñëpp kenn baaxu ci. Jo baaxul, Habib baaxul. Lii nag li koy jeexal fin Mu mel ni guerre, troisième guerre mondiale ba mu laata mu fee am ñu ni carrément lépp dañ ko jeexal pour mu jeex. Nañ defal xale bi tas ñu xam kan mooy baayam, parce que doom ju juddu soxla nga baay. Moom taxaw ne na carrément xale bi Anta Babacar Ngom lañ ko tuddee. Man gis naa vidéo xale bi, gis naa photo xale bi, macha Allah, xale bu rafet te Anta Babacar Ngom lay nuróol. Yal na ma Yàlla jéggal nag ci li may wax, loolu man la engagé. Néew man nag Habib moo jur, néew ma Jo moo jur, ndax fi ñu toll nii Habib lañ jiiñ ëmb ba, te moom it Jo ba mu dikkee laal na ci ëmb jàmbur. Kon ñoom ñaar ñoo séddoo doom ji. Maa ngi jégalu ci kàddu yi nag parce que neexut a dégg. Li wér te wóor mooy nañ ko defal test ADN. Bu ñu defee test ADN ñu xam kan moo jur doom ji, incha Allah nu jël doom ji jox la ko.
Léegi dogguma la, la baronne.
Oui.
Dama dégg sa wax nga ne Habib dafa bon, Zo dafa bon, mais da nga bàyyi Bella. Lu tax nga bàyyi Bella?
Waaw, xam nga Bella.
Waaw.
Drogue la boo xamante ni dafa dem ba sànku.
Ah, moom it dafa bon kon.
Waaw, xaaral ma ñëw.
Ah, déedéet, déedéet, non, attends. Non, attends, attends, non, xaaral, non, non, maa moom parole. Non, may ma rek, may ma, yaa wax sànq, ma déglu la, maa moom.
Yow neexoo waxtaan la parce que nit dafay wax, yow da nga koy dagg. Yow léegi maa laaj.
Non, dagguma la, da nga wax ba jeexal, ma am pour dugal la. Bu ma waxee après nga déglu ma, nga tontu.
Waaw, laaj nga ma kay.
Léegi waxal kon, léegi waxal, tëj naa sama micro.
C'est que nag yow lii mooy sa problème nag, sama copain. Yow da ngay mer, da ngay mer, bul mer. Yow li nga ma laaj c'est simple, ndax moom dafa bon. Dafa bon parce que xale bi dafa feebar.
La baronne la baronne yaa ngi may dégg ah?
Oui.
La baronne, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Lan moo tax audio bu Kali teg Bella ne Jo yaa jur doom bi? Lan moo tax loolu kon? Parce que baatu Bella laa dégg nag.
Laaj naa ko li nga audio Audio yi may dégg nu mu demee, mu ni ma dañ koo dagg.
Non, xaaral, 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 xaaral. La baronne, même buñ ko daggee ak lépp luñ mënti dagg, mais lu ñu dégg mooy lu ñu dégg mooy Bella, lan moo tax nga ni kii moo jur?
Léegi Laafina, may ma tuuti, s'il te plaît. Laafina, may ma. Laafina, Laafina, may ma. Laafina. Laafina, may ma.
Oh.
Maa la tëj. La baronne, yaakaar naa ne di nga tëj sa micro yow it, parce que dama la déglu ba nga wax ba daanal, ma posé la question: lan moo tax nga ni Habib dafa bon, nga ne Zo dafa bon, nga bëgg sauver Bella parce que Bella jigéen la? Du noonu. Bu ñuy àtte dëgg, bu ñu joxee Habib tort, jox Zo tort, ñoom ñëpp ay doomu jàmbur la ñu, da ngay jox tamit Bella tort, parce que Zo fu mu bonee, Habib bon, Bella bon na fa, parce que Bella mënul nekk jigéen, papa mu ngi dund, yaay mu ngi dund, mu ngi ëmb, di dem di fanaani kër góor bu ko takkul. Kon moom it dafa bon, du xale. Beneen bi, Bella am na doom ba pare, am na doom ba pare, daw dem Mauritanie. Bi mu demee Mauritanie, moom moo bind écrit. Kan la ko bind? Zo. Bu dee Zo dafa ñam rek, moomul doom bi, lu tax muy bind Zo message ne dama bëgg ñëw nekk sa wet? Ba mu nekkee Mauritanie la ko bind message bi, c'est récent, yàggul. Bu jàppee ne Habib moo ko biiral, lan moo tax mënul disqualifier Zo par zéro virgule par zéro? Moo xam ne Zo lim ko defoon du defu, parce que Habib biiral na ko ba mu nekk en état de grossesse, Zo profité aussi tëddeeg moom, même bu dee benn fan. Moo xam ne Zo du ku bon, ku bon la, mu bañati ko audio, bañati ko message, bloqué numéro. Mais Bella moo bind Zo numéro ne ko: "S'il te plaît, aide-moi à chercher une chambre à Dakar, je veux être à tes côtés." Pour quelle raison? Lu tax bindul Habib ne ko "Je veux être à tes côtés"? Beneen bi, mu yónnee Zo photo xale bi, presque 10 vidéos. Waa xale boo xam ne Zo du papam, lu tax ngay jël xale bi di ko yónnee Zo? Deetawaay mu audio Zo, ma tegal la audio yi, mu ne Zo bul di statut xale bi parce que cat baaxul. Lu tax mu ko koy wax? Beneen bi, lu tax mu ne Zo lépp loo ma defal lu baax nga di ko wax, defal naa lu ko ëpp parce que danga ma biiral? Lan moo tax mu ne Zo moo ko biiral? Du waxu Zo, même bu dee ay audio yu ñu coupé la, mais dégg nañu fu mu ne Zo yaa ma biiral. Lan moo tax mu jékki-jékki ne Zo man mbëggeel mënatul dox sama diggante ak yow, sekk nañu doom? Mais moo ko wax. Lan moo tax mu ne mook Zo sekk nañu doom? Lan moo tax mënul wax Zo yow mbaam dëgg nga, Habib moo ma biiral, nga ëlbatiku tëdd ak man, warula woon ku yées nga? Loolu lañ waroon dégg sa ay audio. Mais daf ko ni maak yow mënatul neex, papa nga, sekk nañu doom, yow yaa ma biiral, daw sa responsabilité. Mais gisagunu audio fu Bella ne Habib yaa ma biiral. Audio boobu man jotuma ko. Gisaguma audio fu Bella ne Habib sekk nañu doom. Gisaguma audio fu Bella ne Habib papa nga. Audio yi ma dégg, Bella moo confirmé ne xale bu góor bi tudd Zo, bañ ne ba ne da nga dafa tudd tur ne Zo, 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 Zo yaa ma biiral, Zo yow doom la nu sekk, Zo ngir Yàlla bul estati xale bi, cat dafa gaaw.
Zo, wutal ma néeg ma ñëw nekk sa wet. Te loolu c'est récent, ba mu amee doom la, ba xale bi ba mu daw mu dem Mauritanie. Donc nag il faut ñu bañ a nekk avocat du diable. C'est vrai, mën nañ ko yërëm, mais bu ñuy àtte dëgg, Yàlla moo ñu ëpp yërmande. Mais bu muy àtte ay sartam, dafa ne ku sàcc nañ dagg loxoom. Pourtant moo ñu ëpp yërmande. Mënoon na ne nit maa ko bind, suturaal ko, gën ko taamu si lu ma bind, mais dama ne bu sàccee nañ dagg loxoom.
Mën naa
Bu neexoon Yàlla ne du ma dagg loxo nit parce que nit laa bëgg. Donc kii nga xam ne mooy Bella, jigéen la, sunu raq la, mais dañ koy wax dëgg. Dañ koy wax dëgg.
Mais ma ñëw.
Ana jigéen ak dem jël drogue?
Waaw kay.
Dañ koy wax dëgg. Kenn bu ñee bonee, moom it kenn gënu ko bon.
Waa Kali, ma ñëw. Waa xam nga ba tey déggoo ma ne dafa baax.
On continue.
Mais ma ñëw rek Kali. Mais Kali, yow est-ce que di nga fekk ab drogué boo xamante ni nii amul kilifa ci ndey, amul kilifa ci baay, ngay dugg ci moom? Habib bi muy dugg ci xale bi, xam na ne xale bi du ko baax, te pourtant mi ngi ci dugg bañ koy jiñ doom. Jo bi muy dugg ci moom, xam na ne xale bi du ko baax ba muy dugg ci moom. Kon tey ñoom ñaar ñëpp laa ne ñoom ñoo bokk bon gi. Ñoom ñaar kenn mënu cee xas sa morom, kenn mënu toog naan kii maa jur, kii jurul, kii jur. Man foofu lay waxee, ñoom ñaar ñëpp a bon, ñoom ñaar ñu góor, ñoom ñaar ñëpp a bon. Nañ defal dem def test ADN, ñu xool kan moo jur doom ji. Buñ nee Habib yaa jur, nga jël sa antongam téye. Buñ nee Jo yow yaa jur, nga jël sa doom nga téye. Jàmm ni ñooy, kenn ku nekk noppalu. Man faraluma Bella parce que man xaw ma ko. Man moo ma contacté ni ma laa baroon woo ma, jox ma numéro ni ma woo ma. Ma ne ko audio yi Kali teg, loolu laa bëgg a xam ndax yow la wala du yow. Mu ne ma du ma la fan, man la, mais am na ci yoo xamante ne dañ koo dagg. Lii nag dina tax parents yi ñu gën a xoolaat seen njaboot gi, parce que lii dafa ëpp. Doom yoo xamante ni dañuy taxawaal, doroge woog naan ak fanaan ci kër góor ñi, lii rek lay jur. Boo ëmbee, boo juree carrément, ñu taxaw ni carrément juruma doom ji, parce que yemoo woon rek ci man. Li tax nag ñoom ñaar ñëpp dañoo bon, parce que yow Habib tey nangu naa ngénte, kon nee na moom moo jur, waaye yoo taxaw na moom it fekk xale bi ëmb un mois, 2 mois, mu nangoo sekk ak moom. Kon ñoom ñaar ñu góor ñëpp ñoo bon, du Habib rek moo bon, waaye du
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Bella mu ngi naan naa ko jël, maa ngi koy jël. Waaw, merci. Fatou Fou Tampi, jëlal kàddu gi, ñu déglu Bella lu muy andi moom.
Yéen ñëpp.
Bisimilah.
Nuyu asu suga sama mag jooju. Laa baroon nag dafa daan bokk ak moom chaque jour gis-gis. Mais tey bokkuñu gis-gis.
Ok Fouta, tëjal micro bi tuuti, tëjal tuuti nga xaar. Bella, ubbil sa micro, lan nga bëggoon wax?
Kali, depuis tout à l'heure mënuma yéeg parce que man tamit man dama am ju ma sut kilifa, te buñ ma neen defal lii, loolu laay def. Gis nga, le gars amul dara ak loo xam te ni lu salte la lu mu war a mën a jël di ma ko wax. Ces vocales là, ce sont des anciens vocales. Moom c'est ce soi-disant Jo là, sama diggante ak moom wala sama relation ak moom, moom moo koy forcer. Mais man dama ko baare, classé ko, teg ko de côté, parce que awma lu may sekk ak moom. Ba ma ëmbee taxaw la ni ma moom jurul xale bi, juru ko carrément, te effectivement moom jurul sama doom. Ba ma dem jàll si leneen, dem wëri leneen. Kon moom du tey lay ñëw fii bëgg ma mettre malentendu ak nit ñi. Man awma lu may def ak Jo, moom moo may lijjanti, di yónni ay nit ñu may pièce, di ma woo sama numéro, di dugg sama TikTok, di ma envoyé ay message, di ma harceler. Loolu moom moo koy def, mais man ci yooyu mu nekk noonu, man nekkuma ci. J'ai mal nag, j'ai trop mal ci Jo mi, parce que ma ko gëjee dégg ak léegi yàgg na torop, yàgg na. Gëj naa ko dégg, mu bëgg a ñëw tey bëgg ma salteel, bëgg ma tilimal, te loolu duma ko may. Moom na nee na moom moo jur, moom moo jur. Bu parewee suba suba ma gàddu xale bi ñu dem defi test, mais na ko leer ba leer ko ne xale bi bu ko jurul dinaa ko porter plainte moom Jo. Loolu na ko leer. Ju ko toxicomane la indi teg ko nag, dinaa ci dem ak moom ba mu jeex tàkk. Lu ñu ci yoon may rek, incha Allah.
Mën naa wax.
Dinaa ko def.
Léegi mën naa wax.
Waxal Kali, maa ngi lay.
Léegi da nga ne effacé nga ko si vie bu yàgg, lan moo tax nga bind ko message?
Man maa ko bind message? Kali, moi je l'ai pas écrit message. Moom moo yabal benn jigéenam bu ñu naan Anne Marie, mu dugg ci sama vidéo TikTok di ma message pour duggante ak man, parce que man dama ko bàyyi, amatuma contact am, déggatuma ko fenn. Parce que bi may nekk HLM.
Léegi Bella, xaaral.
Déglu ma Kali.
Bella, Bella, xaaral, Bella, xaaral.
Déglu ma, non, may ma rek.
Non, yaa may déglu. Da nga ne bindoo ko message. Doo ñu utal chambre, s'il te plaît, pour je puisse revenir à Dakar. Je veux être auprès de toi pour que tu m'aides un peu avec mon petit Zo, s'il te plaît.
Loolu yàgg na. Kali.
J'ai plus la force.
Ces messages là Ces messages là yàgg na.
Bindoo.
Bu mu ko utiliser comme arme, bëgg ko ñëw teg ci digg dëkk bi pour salteel ma, parce que moom moom mënuma salteel daf ci tuuti.
Yàgg na bi nga nekkee Mauritanie la, non? Waa xaaral. Bella, da nga def ndànk ñu régler situation bi. Bella, bul ma ne yàgg na parce que bi nga demee Mauritanie la, parce que yaa ko ne da nga bëgg ñëwaat Dakar.
Man Mauritanie yàgg naa fa.
Waa léegi Bella.
Mauritanie yàgg naa.
Waa léegi Bella, naka nga mën a waxee audio bi nga ne ko ñun ñaar doom la ñu sekk?
Mauritanie.
Lu tax nga wax ko doom ngeen sekk, Bella?
Kali.
Lan moo tax nga ne ko doom ngeen Sekk?
Kali.
Waaw.
Man dégg nga ma wala déggoo ma?
Maa lay dégg.
Man ma ni audio yi la Jo yónnee laa wax.
Waaw.
Sama baat nga ci dégg nga ne. Effectivement sama baat la.
Baat. Waaw.
Wax ji nga dégg muy sama baat, man la, man maa ko wax. Mais bi affronté amee ak assumé, dafa taxaw ne moom jurul xale bi. Ndax bi ma ko toogee di ko expliquer que dama découvert ne man dama ëmb, daf ma ni carrément bul essayer même sax di ma wax que man maa jur sa doom, parce que nee nañ ma carrément da nga ëmb te soi-disant Habib Ngom moo la ëmbal. Moom loolu la ma wax carrément. Ma ne ko xanaa balaa ngaa xam fi ma jëm nga may ma ma daaneel. Mu ne ma dama lay avertir rek, dama lay wax. Benn papaam daf ma naa menacé si digg HLM bi di wax fu ma gis dina ma rey. Ma jóge foofu complètement dem nekk si leneen, bàyyi ko moom tranquille, ndax papaam mayu ma woon sax jàmm. Daf ma naa harcelé fu ne di ma menacé de mort, moom papa xale bu góor bi. Looloo tax ma ba ko. Sama 4 mois de grossesse laa gëj a gis xale bu góor bi, déggatuma ko woon fenn. Bi ma live fale, première live la commencé di wax ay nit sama lien de TikTok bi, di leen ko yónnee, ñooñu di ma message.